Nen bi wajhuhu badrum mudawwar.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ci kilifteefug Sëriñ Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak waa Ngassama famille yi ñoo am mbégte ak contentement di leen yëgal ziyaare bu ñuy baaxoo amal ci at mu nekk. Ren nag ñu jàpp ko le 14 juillet 2022. Nee na ñu ngi ko yëgal am di jàmm, soppe, jullit, dëkkandoo, bàyyi wunu. Mbokk yi, bés baa ngi noonu, ziyaar waa Ngassama le 14 juillet 2022. Nee na bàyyi wunu am di jàmm, soppe, bàyyi wunu kenn. Di ko yëgal mboolem ko sant Gassama, bés bi sa bés. Di ko yëgal képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammad rasulullah. Bés ba nag nee nañu ñu ngi ko yëgal Serigne Saer Gassama foofee ca Gassama Jaabi ak Serigne Ndongo Gassama ca Kaolack. Di ko yëgal Serigne Lamine Gassama ca Gassama Bugor. Di ko yëgal Serigne Ablaye Kébé ca Gassama Daaru. Di ko yëgal Serigne Ablaye Gassama Touba. Di ko yëgal Imam Mor Basin Ñang Tayba Jolof. Di ko yëgal Imam Baba Daaru Jaksaaw. Di ko yëgal Serigne Ahmadou Mbaye Madina Mbaye. Di ko yëgal Imam Ibrahima Ñang Kambe ak Serigne Ndam Ñang Jaabi kër Serigne Bara. Waaye tamit mbokk yi, di ko yëgal monsieur le maire de Sadio Jogomaay Diaw. Di ko yëgal Serif Mame Gor Aydara Sadio ak Serigne Maodo Sy Sadio. Di ko yëgal Serigne Lamine Gassama Sadio ak Serigne El Hadji Thierno Ka ca Midina Borle. Mbokk yi, kon bés baa ngi noonee, ziar waa Ngassama le 14 juillet 2022, bàyyiwunu kenn. Ma leen di ñaanal ñu yàgg koo taxawee. Di wàcce sama kàddu, di leen wax ne jërë ngeen jëf.
كنت طبيبي وأجني من.